Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk ya, xarit ak am di jàmm yi. Seen mbokk, seen xarit, seen doomu ndey El Hadj Jawhar Deme, ñu gën koo xamee ci El Hadj Deme, tey jii moo toog di wax ak yéen. Comme nañ ko waxee woon ci bande annonce ba, incha Allah noonu lañ ko fas yéenee def. Dañ ne woon dañuy jël ay cours graphique jaarale ko ci YouTube bi, mais comme nañ ko waxee woon rek, dañ koy jaarale ci yoon. Photoshop la ñuy njëkkee, après dem ci Illustrator, suñ paree dem ci InDesign, beneen buy ñëw soog a ñëw bu soobee Yàlla. Waaw, xam naa tey nag dañuy commencé ci Photoshop, mais balaa ñoo commencé dañoo war a joxe introduction bi nga xamante ni moom mooy introduction bu Photoshop. Mais balaa boobu dañ leen di ñaanaat, incha Allah, ngeen bës ci abonné. Ginnaaw loolu ngeen bës ci cloche bi, ndax lépp lu bees loo xamante ni dugg si na ci seen YouTube bi rek, incha Allah mu mun a ñëw ci yéen. Ñu commencé. Waaw, tey dañuy commencé ci introduction bi. Nee nañ lépp loo gis rek am na avantage, am na loo xamante ni tamit défaut la. Léegi dañuy njëkkee nag tey ci avantage yi nga xamante ni moom la Photoshop amee. Photoshop yi nga avantage yi nga xamante ni moom la Photoshop am bokk na ci bu njëkk bi bokk mooy day jëflanteeg bépp photo. Photo boo ko munti jox, moom day jéem a jëflanteeg moom, wala sax dina jëflanteeg moom. Loolu benn la. Ñaareel bi ne la bépp photo boo ko jox tamit, moom mun na def modification bu war ci moom, imam mu changer couleur bi wala yu mel noonu. Moom daal photo boo ko jox rek, modification boo ci bëgg rek, moom mun na la ko defaral. Ñetteel ba mooy photo boo ko mënti jox tamit, même bu amee arrière plan, incha Allah moom mun na séparer photo bi ak lan, ak background bi nga xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw. Beneen bi tamit mooy ginnaaw ba nga xamante ni ubbi nga programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop, lépp loo xamante ni yaa ngi ko ciy def rek, moom mu ngi koy enregistré. Ndax lan? Ndax saa yoo demee ba nga xamante ni am nga njuumte, nga war a delluwaat ginnaaw, au lieu que ngay recommencer waat liggéey bi à zéro, moom mun na la may ngay def ay taraajuwaat, mooy ngay dellu ginnaaw ba fa erreur ba nekk. Su ko defee léegi nag nga def say modification yi nga xamante ni moom moo war ba nga rectifier say erreur. Su ko defee nga continuer sa liggéey. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq, moom photo boo ko munti jox dina jéem a def modification bi nga xamante ni moom moo war ci moom. Noonu tamit la ñuy ñëwee rek dugg ci moom Photoshop. Bokk na ci modification yi nga xamante ni moom lay def, mun na jël photo noir et blanc mu def ko en couleur, wala photo en couleur mu def ko noir et blanc. Incha Allah loolu dinañ ko gis suñ demee ba ci biir. Leneen li tamit mooy Photoshop tamit day dessin, mun na dessiner, mun na def ay dessin. Non seulement que moom ne spécialisé nekkul nag, nekkul ci mbirum dessin, mais teewul moom dina def dessin, mais du la jox nag lépp loo soxla ci dessin, parce que moom mun na def rek commencement bi. Après soo bëggee nag, bu fekkee da nga intéressé wu ci dessin, loolu dañ lay conseillé nga dem xool programme bi nga xamante ni moom lañ naan Illustrator, bi nga xamante ni tey jii suñ paree ci Photoshop ci moom lañ jëm bu soobee Yàlla, incha Allah. Moom programme boobu moom mooy def dessin yi nga xamante ni moom la ñu wax ni léegi. Beneen bi mooy Photoshop tamit day def montage, day def montage. Non seulement que tamit comme ni mu amee woon ci Illustrator, noonu tamit lay amee fii. Nekkul spécialisé, mais tamit mun na la may lu tuuti pour nga def montage lu tuuti li nga xamante ni moom nga bëgg a def, moom nga bëgg a def. Waaw, masala mun nga am vidéo boo xamante ni ay 5 minutes la, 3 minutes, 2 minutes, nga bëgg a def benn montage bu ndaw ci biiram. Photoshop mun na la may nga def montage boobu noonu, mais nag nekkul spécialisé. Soo bëggee, soo intéressé woo tamit ci mbirum montage, mun nga dem ci ba programme bi nga xamante ni moom la ñuy woowee Adobe Premiere Pro wala Adobe After Effects wala Final Cut. Ñoom ñoo spécialisé wu ci mbirum montage, mais Photoshop nekkul loolu, nekkul spécialisé, mais mun na ciy def lu tuuti. Loolu benn la. Ñu ne nag léegi tey jii kuy utiliser Photoshop, lan moo tax tey jii man may utiliser Photoshop? Man mi toog ba dem ubbi Photoshop, lan moo tax ma koy utiliser? Waaw, léegi loolu lu tax ñuy utiliser Photoshop mooy dañ koo def pour lan? Pour def montage photo, pour def montage photo wala sax changer ay couleur photo, mooy couleur noir et blanc nga def ko mu nekk noir et blanc, nga def ko mu nekk couleur, wala en couleur nga def ko mu nekk noir et blanc. Loolu yëpp Photoshop da koy defar. Wala sax nga defar loo xamante ni après da nga ko war a yóbbu pour ñu imprimanter ko, mooy lu ci mel ni calendrier, lu ci mel ni business card, wala lu ci mel ni ay couverture téere. Yooyu yëpp Photoshop daa nekk loo xamante ni dina ko liggéey. Mais nag unité bi nga xamante ni unité de mesure bi nga xamante ni moom mooy Photoshop, moom mu ngi dépendre ci pixel. Moom ci pixel la dépendre. Suñ la waxee nag lan mooy pixel, pixel daa nekk ay carré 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 yu ndaw yoo xamante ni doo ko mën a gis lu dul ni da nga kaa zoom. Photo boo mënta gis nag ci àdduna lépp nag mooy ay pixel la. Léegi nag pixel yooyu, balaa nga kaa gis da nga kaa zoom. Incha Allah xam naa suñu àggee ci suñu leçon bi nga xamante ni moom mooy zoom, dinañ gis pixel bu baax a baax. Waa kay, Léegi daa am défaut yi nga xamante ni moom moo nekk ci Photoshop. Défaut yi nga xamante ni moom moo nekk, bokk na bokk ci défaut yi nga xamante ni moom la Photoshop am. Saa yoo agrandir sa photo rek, photo bi saa yoo ko zoomé ba mu ngand rek, da ngay gis ni lan day photo bi day mel ni lu flou, day mooy déformation day am ci photo bi. Te loolu noonu bés bu amee mooy photo bi kon du baaxate, day yàqu, mooy kon day distort. Waaw, mooy déformation bi da siy ñëw. Benn photo bi du leerati, ñaareel ba day flou, mooy kon photo bi kon du baaxate. Waaye tamit photo bi nag loo koy gën a tuutal, photo bi lu muy gën a tuuti, nga gis ni lan muy gën a leer. Te boobaa photo moom bis bu xasee ba tuuti rek mooy kon day perte lu bëri ci qualité am soo demee ba bëgg koo agrandiraat beneen yoon. Waa kay, fo am solo bi nga xamante ni Photoshop am na ko solo, bokk na ci programme yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a am solo bépp depuis ba ñu sosee li nga xamante ni nii moom xamante ni moom mooy programme Photoshop. Tey ji su ma demoon ba bëggoon taal photo, ba bëgg a taal Photoshop, damay dem fii ñu bind démarrer. Su ma bësee fii ci démarrer bi ci Windows bi, su ma bësee démarrer, da ngay gis ne damay am menu bi nga xamante ni moom mooy menu démarrage bi. Loolu nag mu wër fi nga xamante ni foofu lañ bind Photoshop CC 2019. Moom ci moom tey ci moom la ñu fas yéenee jànge, incha Allah. Su ko defee ñu bës ko. Ginnaaw bañ ko bësee nag, day def lan? Daf may andil benn écran boo xamante ni écran d'accueil la. Waaw, écran baa ngi comme nuñ ko gisee nii. Ci lay toog di xool li nga xamante ni moom la soxla ci ordinateur bi, moom la war a dajale ba incha Allah ubbi photo, ba ubbi programme bi. Xam naa balaa ñoo pare ci leçon tey bi dinañ wax lan mooy lan la Photoshop di gën a soxla ci machine suy tàkk, lan lay wëri, ñoom processeur, ñoom RAM, ñoom memory, ñoom hard disk, ñoom ñooñu la gën a soxla, incha Allah. Te xam naa suñ demee ba ci biir tey jii, incha Allah, ci sunu leçon bi dinañ ko gën a développer. Ñu xaar tuuti mu continuer kii bi, après ñu continuer sunu. Waa kay, léegi moom mu ngi Photoshop buy soog a ubbeeku sa machine première fois nii lay ubbeekoo. Mais nag li nga xamante ni moom mooy nekk ci kanamu écran bi nii, li nga xamante ni moom mooy nekk ci kanamu écran bi nii, loolu noonu bu dee première fois ngay taal Photoshop du ca nekk. Bu dee première fois ngay taal Photoshop, loolu du ca nekk. Waaye lan moo ciy nekk? Day mo non, dara du ci nekk sax, dara du ci nekk. Mu ngi bu fekkee da ngay soog a taal programme bi, fii dara du fi nekk, ndax man soo gisee yi nekk fii daa nekkoon yi nga xamante ni ci laa doon liggéey, looloo tax ñoom ñu toog fii. Mais bu fekkee ni yow liggéeyagoo dara, fii dara du fi nekk, yow rek lay xaar. Waaw kay, léegi lii lan mooy njëriñam? Lii mooy li nga xamante ni moom laa mujjee liggéey fii, lu ci mel ni vidéo bi ak lii tamit vidéo la, wala photo PNG bi ak photo PNG, wala sama logo NGD bañ ci doon liggéeyaat tamit, wala lampe beeg, wala photo JPG. Ñoo ñëpp mooy yi nga xamante ni ñoom laa mujjee liggéey. Léegi man comme nu may ubbee programme, nu may ubbee dossier bu bees wala yooyu, loolu nekkagul tey jii sunu sujet. Sunu sujet instant bi mooy rek nañu xam tey jii nii, nañu xam rek lan mooy interface bi nga xamante ni moom mooy Photoshop. Bu dee loolu kon lañ bëgg a xam, dañuy ñëw rek dem bës créer. Suñ bësee créer, mu àndil ñu fii benn fenêtre tamit wala benn tableau. Tableau bi mu ñu àndil ni, buñ ci changé dara, buñ ci changé dara, nañ dem rek bës lan? Créer. Pour lan? Pour mu mun ñoo ubbil lan? Suñu interface, parce que tey interface moo ñu tax a jóg, lii tax ñoo jóg. Lii xam naa deuxième wala troisième darse bu soobee Yàlla, wala troisième leçon bu soobee Yàlla, dinañ gën a développer côté bi. Waaw kay, ginnaaw ba ma ubbilee kii bi, ginnaaw ba ma ubbilee sama interface, dama gis ni interface bi daa mel ne xaw na xumb tuuti. Interface bi nekk fii daa mel ne xaw na xumb tuuti. Waaye léegi nag yoon la ñu xam lépp lu nekk lan mooy njariñam. Bu si njëkk mooy dañoo am fii barre de menu. Barre de menu bi mooy soo xoolee mooy lii yëpp ay menu la, lii yëpp ay menu la. Masalan tey jii bu fekkee ne dama bës, par exemple bu fekkoon dama bës fichier, da ngay gis daf may andil menu bi nga xamante moom moo nekk ci fichier, wala édition mu andil ma menu bi nga xam moo nekk ci moom, wala image mu andil lépp lu ma munti bës rek, da ngay gis lan daf may andil menu bi nga xamante nii moom moo nekk ci moom. Mais nag suñ paree ci menu yi, soo xoolee ci côté gauche bi, ci côté gauche bi comme nii, yaakaar naa ñu ngi koy gis ci côté gauche bi, ñii la ñuy woowee boîte d'outils. Boîte d'outils bi soo gisee mooy ay outils ñoo ci nekk, outils yu baree ci nekk. Mais nag fépp foo gis mu mel ni lu am, yaa ngi gis mu mel ni lu am rectangle bu ndaw bu ñuul bu nekk côté bi, lépp loo gis mu am loolu rek, xamal ni am na beneen outil bu nekk lan ci biir outil bi. Comme par exemple tey jii bu fekkee dama bës outil déplacement, bu fekkee dama ngaa bës ci kawam lu yàgg, da ngay gis ne daf may andi lan? Outil plan de travail.
Moom tamit lay demee fii. Outil lasso moom moo nekk nii. Su ma ko bësee lu yàggatul, da ngay gis daf may outil, daf may andi lan? Outil lasso polygonal wala outil lasso magnétique, kii magique. Waaw kay, noonu nag lay demee ci yëpp. Outil boo gis mu am lu mel ni rectangle bu ndaw bu ñuul bu nekk ci wetam rek, xamal ne am na loo xamante ni am na yeneen outil yoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir. Moo loo tax ñuy woowee kii nu mu tuddati, barre d'outil. Soo xoolee outil yi, soo seetloo outil boo xamante ni bës naa ko rek, soo seetloo fii ci kaw mooy option, mooy kii bi ñu naan option, da ngay gis lan? Day am ay changement. Outil bu ma munti tànn rek, soo xoolee option fii, day mel ni day am lan? Day am ay changement. Loolu tax am na sax ñoo xamante ni duñ ko woowee option, luñ koy woowee mooy panneau de configuration. Waaw, ginnaaw loolu ñu dem suñ côté droite. Suñ côté droite fii dañ fi fekk ay panneau. Ñii la ñuy woowee panneau. Panneau yi nag bari nañ lool, sakkan nañ lool sax. Waaw, dañoo sakkan lool, moo tax ñoom ñëpp xajuñu fi. Ñoo tax ñoom ñëpp xajuñu, dañoo jël yi nga xamante ni xëy na dañoo yaakaar ni moom lañ gën a soxla, ñu ñëw tegal ñu ko fii. Léegi nag panneau yi nii, soo bëggee gis yi ci des yi, ñoom ñëpp yaa ngi leen di fekk fii ñu bind lan? Fenêtre. Fenêtre bi soo duggee ci biir, commencé ko 3D bi ba ci suuf ba ci tracé, yépp ay façon panneau la yoo xamante ni nii des na kaa war a mun a utiliser, mais xajuñu ci interface bi. Léegi nag lépp loo gis fii mu am lan, mu am coché bi rek, xamal ni lan? Xamal ni moom instant bi moom mooy bi nga xamante ni daa ubbeeku. Par exemple mun nga fay fekk ñaari panneau, ñaari panneau wala ñetti panneau yu tegaloo, lu ci mel ni calque, couché ak tracé, ñoom ñett. Mais soo xoolee fii, calque moo fi ubbeeku, mais kii ubbeekuwul. Non seulement que mu ngi ci interface bi, waaye ubbeekuwul. Looloo tax ni lan? Fii amul fii lan? Coché bi nekku ci. Mais bu fekkee tey jii damaa bës couché, ma ñëw duggaat ci biir fenêtre, dangay gis ni lan? Calque bi nga xamante ni moom moo coché wu woon sànq, moom mujj naa laaxatu. Léegi couché bi moom mooy ki nga xamante ni moom moo ubbeeku. Waaw, léeg-léeg nag benn instant dinañ soxla espace. Li soo xoolee panneau yi dañ jël fii ci espace daa bari lool. Benn instant nañ soxla espace, parce que kii nii mooy kii bi nga xamante ni mooy kii bu gris bi ngay gis ni moom la ñuy woowee espace de travail. Espace de travail bi, benn instant dinaa liggéey bien par yenn saa dinaa liggéey façon liggéey boo xamante ni damay soxla espace bu rëy. Espace bu rëy boobu noonu may soxla nag, léeg-léeg lii nii nga xamante moom moo nekk sama kanam nii du ma doy. Kon boobaa faaw kon ma jéem a xool nu may yaatalee sama espace de travail, ndax ma mun a am li ma bëgg li yëpp. Léegi nag nan laa yokkee sama espace de travail? Soo xoolee fii nii mooy ci panneau yi. Panneau yi nii di ñu ngi leen di gis. Ah, suñu xoolee ci panneau yi, soo xoolee mun naa ñëw taxaw ci wetu panneau bi nii. Yaa ngi gis fi nga xamante ni foofu lañ def turu panneau yi ci wetam noonu. Su ma fa taxawee, cliquer, téye lu yàgg, xëcc ànd ak moom rek, dañuy gis ne panneau bi daf may topp. Kon boog panneau bi léegi topp na ma, séparé naa ko lan ak yeneen panneau yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon fii. Mun naa defaat noonu tamit, xëccaat beneen kii, mooy groupe bi tamit ñëw ànd ak man, ñoom tamit ñu dañ. Ma ñëw tamit defaat noonu ci même groupe bi, ñoom tamit ñu dañ. Mais soo seetloo historique bii nii moom, soo xoolee moom nekkul ci groupe, moom daa nekk moom kese. Kon boobaa am na fii lu mel ne ay tomb yu nekk fii, foofu laay bës, cliquer, xëcc, mu ñëw ànd ak man. Même chose tamit laay defaat ci beneen bi, cliquer, xëcc, ànd ak moom, cliquer, su ko defee mu soog ko bàyyi. Soo xoolee léegi espace de travail bi am na espace, am na espace bu yaatu. Waaye nag panneau yi tamit suñ taxawee nii, ñoom tamit du ma am li ma bëgg, li mooy liggéey bi ma bëgg. Kon li may liggéey kon du ma ko mën a gis comme nu ma ko bëgg a gisee. Léegi kon nan laay régler problème bi? Li may njëkk a def mooy damay ñëw ba ci panneau yi nga xamante ni ñoom laa bëgg a boole, ma ñëw bës ci ñaari flèches yi. Ñu ngi leen di gis. Ah, bës ñaari flèches yi. Ginnaaw ba ma bësee ci ñaari flèches yi, day mel ni lan? Da leen a tuutal. Ginnaaw ba mu leen tuutalee, mën naa jàpp ci tomb tomb yi comme nuñ ko defoon sax, ma ñëw yóbbu, xëcc, ànd ak moom ba fu ma ko jëlee woon. Du tax ma bàyyi sama loxo. Balaa may bàyyi sama loxo, day fekk ne lan? Mu andil ma trait bu bleu bi. Su ko defee ma soog a bàyyi sama loxo, mu placeel ma ko fii. Léegi noonu laay def tamit. Am na yoo xamante ni naa leen soxla, am na yoo xamante ni du ma leen soxla. Comme par exemple formation bi, xëy na du ma ko soxla, mais mun naa cliquer ci kawam, xëcc, mu génn, mu débarrassé wu ak bibliothèque beeg kii bi ak règle bi. Su ko defee nag ma bës lan? Ma bës cross bi, ndax lan? Moom mu mun a tëju. Moom jóge na fi. Ñii nii ñoom ñëpp dama leen di soxla, kon mun naa jàpp fii, yaa ngi gis, ànd ak ñoom, ñoom tamit dem ba ci suufu couleur, ma teg leen foofu. Su ko defee ñoom ñett ñëpp ñu ñëw taxawandoo ni. Historique dama koy soxla, mënuma koo ñàkk bañ a soxla. Moom tamit ma ñëw teg ko ni.
Règle mu réglage ak bibliothèque, ñoom ñaar dama leen di soxla. Mun naa jàpp nii tamit ñoom ñaar, ñëw teg leen ci suufu fii nga xamante ni moom mooy historique. Waaw, ginnaaw loolu kii moom duma ko soxla. Su ko defee ma bës ko moom mu dem yoonam. Léegi su ñuy xool, même su ma neexee sax espace bi gën a yaatu, ndax su ma andee souris bi ba mu ñëw tegu ci diggante panneau bi ak espace travail bi, day mel ni day am ñaari bopp. Ñaari bopp yooyu damay cliquer ci benn, damay cliquer ci kawam. Su ma cliquer, mu yóbbu ko imam, ma andi ko à gauche wala à droite. Te yaakaar naa fii droite laa gën a soxla, mu yóbbu ko droite. Su ko defee lan, mu ñëw placer ma ko nii. Soo xoolee léegi sama espace travail gën naa yaatu. Li ma soxla woon yëpp ci espace travail léegi am naa ko. Léegi lan moo ci des? Mooy lii nii, su ma ko bàyyee nii, xëy na su ma tëjee Photoshop bi, su ma ñëwaatee, su ma ko tëjee, su ma ñëwaatee, affaire yi delluwaat comme ni meloon. Kon lii kon war naa koo enregistrer. Kon te dama kaa war a enregistrer, damay dem fi nga xamante ni foofu lañ bind indispensable foofu noonu. Su ko defee léegi ma enregistré ko foofu. Noonu lay demee. Loolu mun naa koo fekk fii, wala sax ma ñëw ba ci fenêtre ma fekk ko fa. Bu dee fii la, fan la nekkee? Gis nga flèche bu ndaw bii, moom laay cliquer. Su ma ko cliquer, fii lañ bind lan? Les indispensables. Waaw kay, comme te moom lañ fi bind léegi, man indispensable bi moom taxuma jóg. Man damaa bëgg a créer sama espace de travail boo xamante ni pour man la, moo xam sama tur laa ciy bind, moo xam tur lu ma neex laa ciy bind. Comme par exemple mun naa ñëw ba fii ñu bind kii nouvel espace de travail, ma bës ko. Su ma ko bësee, mu andil ma benn fenêtre bu ndaw. Fenêtre bi mu ma andi, mu ngi ci bind lan? Nouvel espace de travail. Léegi mun naa koo utal tur. Comme par exemple mun naa ko tuddee lan? Mun naa ko tuddee New GD. Mu ngoog, arabe lay bind, ñu effacé def ko anglais wala français. Su ko defee mu bës lan? New GD. New GD mooy New Generation Design. Ginnaaw loolu ma bës lan? Enregistré. Ginnaaw ba ma bësee enregistré, léegi kon indispensable kon war naa ko delloo comme nu meloon. Pour ma delloo ko nu meloon, moo xam damaa ñëw ci flèche bi, comme te sànq ci flèche bi lañ jaar, léegi nañ jéem a jaar beneen yoon. Su ma jaaree ci flèche bi, bës les indispensable, da ngay gis lan? Da koy delloo. Delloowu ko sax, delloo ko, parce que lii moom mooy modification bi nga xam moom lañ mujjee def. Mais su ma ko bëggee delloo comme mu meloon bu njëkk, moo xam damaa ñëw ba ci flèche bi wala damaa ñëw fii fenêtre, ne ko lan? Espace de travail, ma ne ko lan? Réinitialiser les indispensables. Su ma ko bësee, dangay gis lan? Daf may delloo indispensable comme nu meloon bu njëkk. Léegi nag mun naa delluwaat, moo xam fii laa ñëw comme nu ma leen ko waxee léegi, wala ma ñëw fii ci fenêtre, bës espace travail, bësal ko New GD bi ma mujjee defar, wala NGD bi nga xam mooy nouvelle génération design bi nga xam ne defaroon naa ko sànq. Léegi ma bës lan? New GD bi nga xamante moom laa mujjee defar. Su ko defee mu andil ma lii, andil ma sama espace travail bu yaatu. Waaw, léegi mun naay liggéey cool fine. Waaw, léegi nag lii ngay gis nii, kii neewoon nañ kii bu gris bi, nee nañ moom moo tudd lan? Moom moo tudd espace de travail. Mais lu weex lii nii ci boppam moom moo tudd lan? Noonu la tuddati, moom moo tudd, su ma duggee fii naa ko xam. Waaw, moom moo tudd lan? Plan de travail. Waaw, kii mooy plan de travail, mais kii mooy lan? Espace de travail. Lii mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon tuuti rek, mooy lu tuuti li nga xamante ni moom moo jëmoon ci lan? Ci interface bi. Ba léegi benn instant da ngay gis ne am na ñoo xamante ni seen bët yi neex na, am ñoo xamante ni seen bët yi neexul. Comme sama genre yi nga xamante ni suñu xasee ba toog ci ordinateur bi, mooy verre yi moom faaw mu verre yi faaw ñu sol leen, suñu leen solul rek loolu du baax. Waaw kay, comme te léegi loolu da ciy am, ma ne mun naa fonceel sama interface, mun naa ko fonceel, mun naa ko clairal comme nu ma neexee daal, whatever, loolu ci man lay dellu. Ok, comme te loolu ci man lay dellu, ma ne la balaa ñoo dem foofu, loolu nañ ko bàyyi mu nekk li nga xamante ni mooy mujj ci leçon tey bi. Ma ne la balaa ñoo dem foofu, nañ ñëw ci tey jii programme yi nga xamante ni ñoom ñooy graphique, programme graphique wala programme yi nga xamante ni Photoshop, graphique daal, ñoom léeg-léeg dañuy soxla benn espace bi ci sa machine. Espace boobu soo amul sa machine rek, Photoshop bi wala Illustrator wala InDesign du liggéey nu mu war a liggéeyee. Du liggéey nu mu war a liggéeyee mooy lan? Comme par exemple tey jii dinañ liggéey, mais instant yi muy liggéey day yéex, wala ngay liggéey ba ci kanam mu andil la benn message boo xamante ni erreur lay doon, kon doo mën a continuer liggéey. Faaw nga arrêté lan? Faaw nga arrêté Photoshop bi. Te boobaa bis boo ko defee di nga perte li nga commencé woon liggéey. Yàlla boo toog journée bi lëmb nag nekkoon doon liggéey, comme dañu suñu liggéey bi noonu la demee, da ngay toog journée bi lëmb di liggéey, Jékki-jékki mu andil la benn kii, mu andil la benn erreur, benn message erreur, nga tëj ko. Su ko defee léegi li nga liggéeyoon yëpp neen, li nga liggéeyoon yëpp neen. Balaa loolu di la ci fekk nag, sëñ bi, ma ne la léegi am na loo xam ne mun nañ koo def, nga xamante ni yow instant yi nga xamante ni yaa ngi liggéey, moom mu ngi lay lan enregistré li nga xamante ni yaa ngi liggéey, ndax bis boo demee ba am problème, mun na la koo andilaatal. Soo tëjee Photoshop bi, soo ko taalaatee, mun na la ko andilaatal. Asla mun na sax dem ba bañ laa andil lan, ba bañ laa andil message boobu noonu. Loolu mooy lan. Kon boo kon dañ ne lan, disque de travail bi ci boppam moom la ñuy jéem a yokk. Disque de travail bi moom la ñuy jéem a yokk. Léegi nag su ma bëggee yokk disque de travail bi, nan laay def? Li may def mooy damay ñëw fii nga xamante ni nii moom mooy edit, préférence, édition. Damay ñëw fii édition, am naa fii ci suuf lan? Préférence. Ci biir préférence boobu am naa fi nga xam moom lañu bind lan? Disque de travail. Su ma bësee disque de travail, Photoshop lan lay def? Photoshop, ginnaaw ba nga xamee ni wàccee nga logiciel bi ci sa machine, ba nga wàccee logiciel bi ci sa machine, mooy kon instant yi nga koy wàccee, wax nga ko ni place bii laa bëgg lan, laa bëgg Photoshop bi installé wu fa. Comme par exemple ci C bi laa bëgg Photoshop bi installé wu fa. Looloo tax moom foofu lay njëkk a defaree lan? Benn disque de travail am. Mais disque de travail boobu doo ko mus a gis, parce que day mel ni genre imagination rek lay doon. Waaw, yow doo ko mën a gis, day nekk benn genre imagination. Léegi après whatever, waaw, nga def li ngay defar, moom su paree léegi moom soo ko tëjee rek moom mooy pare na ci. Ginnaaw ba nga ko jëlee, ba nga enregistré li nga doon liggéey ci place bi nga xamante ni foofu nga ko bëgg a enregistré. Comme man, comme nu mu demee ci man nii, man xëy na message boobu noonu may wax, message erreur boobu may wax, xëy na du ñëw ci man, parce que dese naa fi lu tolloog 119,30 gigabyte ci sama C. Kon problème boobu xëy na même bu fekkee dina am, dina nekk loo xamante ni lu yéex lay doon. Yaa ngi dégg, kii mooy défaut bi, foofu la wàcce. Mais kii nga gis nii 214 bi, beneen drive la boo xam ne mooy beneen partition la boo xamante ni nii moom tamit daa des 214, moom du ma ko laal. Léegi nag am naa fi beneen bi nga xamante ni mu lu ci des mooy 25 gigabyte moo ci des. Kon boobaa mun naa ñëw rek ne ko lan, cocheel ko fii nii, cocheel ko ci E bi, nga xamante ni tey jii C bi su demoon ba fees, tey jii C bi su demoon ba fees, au lieu que mu may andil message boobu nga xamante ni danaa ma lii erreur la, day dem yóbbu ma ci E bi, mu defar fa benn disque de travail boo xamante ni da imagination rek lay doon, nekkul lu ñuy gis, ndax photo mbirum Photoshop la. Moom noonu la koy defee mu pour mu permettre la nga mun a àggale sa liggéey. Soo paree li ngay liggéey, après moom mu effacé ko, tombeeg yow enregistré nga ko ba pare. Ginnaaw ba ma ko coché fii ne ko après su C bi feesee demal ma ci E bi. Waaw, ginnaaw ba mu ko defee ba pare, da nga koy bësal lan? Ok. Soo ko bësalee ok, léegi li nga xamante ni modification bi nga xamante ni jot nañ koo def léegi nii, loolu taxul mu kii de, taxul mu appliqué ko de. La muy xaar mooy il faut ñu tëj programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop, ñu tëj ko carrément. Soo ko tëjee carrément, après si lay ñëwaatee après. Comme par exemple su ma bësee kii, mooy tëj naa Photoshop bi carrément. Léegi nag pour mu appliquer ko, il faut ma dem ubbiwaat ko. Nuñ koy ubbee, nu ñuy ubbee Photoshop, comme sànq nuñ ko waxee woon, mooy dañuy dem démarrer, kii démarrer, waaw, menu de démarrage, après ñu tànn Photoshop. Wala sax bu fekkee da ngaa def comme man ni ma def, dama ko bàyyi fii ci barre de tâche bi, mun naa bës fii rek sama Photoshop CC 2019. Ñu xaar tuuti rek, su ko defee lan mu andil ñu li nga xamante ni moom mooy sunu programme, li nga xamante ni moom lañ doon wax léegi. Waaw kay, ginnaaw bañ paree foofu, daa am yeneen ñaari, yeneen ñett bokk, yeneen ñett kii yi nga xamante ni, yeneen ñett yoo xamante ni mënuñu ko bàyyee noonu. Moom tamit yeneen ñett mbir la yoo xamante ni comme disque de travail ni mu demee noonu lay demee. Comme ni ma la ko waxoon sànq, programme yi nga xamante ni ñoom ñooy graphique, dañoo soxla compétence ci sa machine. Machine bi nga xamante ni moom mooy liggéey graphique daa war a am benn compétence bi nga xamante ne ni lépp lu ñëw moom dina ko mën a lan, dina ko mën a dëkku. Lépp lu ñëw dina ko mën a dëkku, dina mën a liggéey ak moom. Léegi nag daa am leneen loo xamante ni moom lañ naan lan, dañuy yokk mémoire bi nga xamante ni moom ngay utiliser. Comme par exemple tey ji yow mën nga am machine, machine bi mémoire bi 2 gigabytes la.
Kon kooku liggéeyam day wuteeg lool machine boo xamante ne ni mémoire am 4 gigabyte la, day wuteeg lool ki nga xamante ne ni mémoire am 8 gigabyte la. Comme par exemple, bu fekkee dañoo bëgg a yokk mémoire bi, dañuy ñëw bës édition. Édition, am nga fi préférences, am nga fi fu ñuy woowee lan? Performance, préférence, performance. Ginnaaw ba ma bësee performance, daf may andil benn comme fenêtre yooyu muy faral di andi rek. Su ko andee nag, da koo xaaj ñetti xaaj. Fenêtre boobu noonu may andil, bis bu ko ubbee da ngay fekk mu xaaj ko lan? Mu xaaj ko ñetti xaaj. Lan mooy da koo xaaj ñetti xaaj? Dañoo fekk fii li nga xamante ni moom moo jël utilisation de la RAM, de la mémoire, moom moo nekk ni. Am nga mooy processeur graphique bi, ah, am nga la tamit historique et cache. Léegi nag ñu ñëw ci benn par benn. Bu ñuy njëkkee mooy utilisation de la mémoire. Utilisation de la mémoire, soo xoolee moom nee na ma RAM bi nga xamante ni instant moom moo nekk ci machine bi, moom lañ installé ci machine bi, RAM boobu mu ngi tolloog ci 8 gigabyte. Waaye nag Photoshop dina utiliser diggante 4 yi ba 5 wala ba 6 gigabyte. Loolu day soxla pour utiliser ko. Léegi nag mu ne la conseil bi mu lay jox moom programme bi ci boppam, moom dane waaye nag bàyyil Photoshop utiliser lu tolloog 5,5 gigabyte. Su la neexee yow comme borom machine bi, su la neexee nga ne ko 5 yi daa bari, su la neexee nga ne ko 5 yi daa tuuti. Mun nga ko yokk, mun nga ko wàññi. Léegi nag nan nga koy yokkee? Mun nga ko bindal fii li nga xamante ni moom nga soxla. Par exemple, mun naa ne ko déedéet, jëlal 6 yi. Ma jël, ma ne ko léegi jëlal 6 yi. Su ko defee mu utilise 81 %, 81 % ci sama RAM, Photoshop di ko utiliser. Mais nag bis boo tëjee Photoshop rek, moom bàyyi na ko. Waaw, wala sax nga ñëw ne ko ne déedéet, bind mi xëy na du ma xam 6 gigabytes yi ñaata lay tolloo, ñaata zéro lay am, wala ñaata laa war a bind ak wala yu mel noonu. Mu ñëw ne la mun nga bës fii ci plus bi mu yokkal la, wala nga bës moins bi mu wàññil la li nga xamante ni moom nga soxla. Wala sax bu fekkee plus bi ak moins dañoo xaw a yéex, nga jàpp fii ci flèche bi, nga jàpp ci kawam, xëcc ba nga am li nga xamante ni moom nga soxla. Comme par exemple man damay faral di ko bàyyi muy utiliser ñaata? 60 %, moom mooy li nga xamante ni mooy li gën. Mu ngoog, 60 % yi baax na, mooy li nga xamante ni mooy li gën. Kii benn la. Ñaareel ba, dañoo am beneen kii boo xamante ni dañoo am beneen partition. Mooy soo gisee li da koo xaajoon ñetti xaaj. Ñaareelu xaaj bi mooy lan? Historique et cache. Historique et cache bi pour lan la? Moom mu ngi lay wax comme par exemple sànq sooy xool ci intro bi, mooy ba ma doon def introduction bu Photoshop, maa ngi naan la lépp loo xamante ni yaa ngi koy def, mun na ko enregistrer instant yi nga xamante ni nii ubbi nga programme bi. Waaw, léegi enregistrement yooyu noonu ñoom ñoo nekk lii yëpp nag. Nañuy jàpp ne ñoom ñëpp ci xaaj bi, ci benn xaaj bi lañ bokk. Léegi nag Photoshop moom ci boppam dalay jàngal wala dalay wax li nga xamante ni moom lay faral di soxla. Daa am loo xamante ni dañ naan lan mooy sooy dellu ginnaaw, sooy dellu. Comme par exemple maa ngi doon liggéey, maa ngi defar calendrier nga xamante ni moom dafa xaw a compliqué, daa am li nga ciy def daal dina bari lool. Léegi imaginer yow tey jii, yow instant yi nga xam yaa ngi liggéey calendrier bi, def nga benn erreur boo xamante ni nii, ah, pour nga recommencer waat ko dina metti lool ci yow. Léegi kon Photoshop kan dalay may kon pour ngay mun a def lan? Mooy ngay mun a dellu ginnaaw par benn, di dem, di dem ba gis fii erreur bi nekk. Après nga mun a jàpp foofu pour mun ko rectifier, continuer sa liggéey. Waaw, léegi looloo tax mu ne la mu njëkk yi ne la lan? État d'historique. Moom mu bu fekkee ni da ngay soog a wàccee programme, da ngay ñëw fekk mu nekk 50, comme niñ ko bindee. Waaw, da ngay ñëw fekk mu nekk 50, mais tamit mun nga ko yokk ba muy 1000. Mais nag ku fa nekk nag di fas yéene bës contrôle alt Z 1000 fois, kon balaa caa kon nga commencé liggéey bu bees, moom mooy gën a yomb ci yow, mooy gën a sedd ci yow. Waaw, léegi nag mu ne la li nga xamante ni moom moo gën a raisonnable, moom moo gën a dal xel, moom moo gën a moom en tout cas daal loolu la xel gën a nangu, mooy kon bàyyi ko diggante 50 ba 100. Mooy nga xamante ni yow instant yi nga xamante ni yaa ngi dellu ginnaaw, soo delloo ba 50 jotoo li nga xamante ni mooy erreur bi fu mu nekk, wala soo demee ba 100 jotoo fa erreur bi fu mu nekk, kon boobaa kon yow xamoo yow sa erreur fan la nekk bisdapt. Kon yow luy gën ci yow mooy nga recommencer waat liggéey bi, mooy doon li gën ci yow. Mais kon fii kon mën nañ ko bàyyi moom mu nekk diggante 1 ba 100, mooy numéro bu ñëw rek baax na. Ginnaaw loolu ñu def Ñu cliquer ci biti, su ko defee mu bàyyi ko. Léegi nag dañoo am fi leneen li ñu naan niveau de cache. Niveau de cache bii nii, lu muy gën a tuuti muy tax machine bi lu muy liggéey gën a yéex, te loolu baaxul ci liggéey bi. Liggéey bi daa nekk liggéey boo xamante ne daa war a nekk liggéey bu gaaw, bu am rapidité, kii bu am, waaw, bu gaaw, boo xamante ni day war a rapide daal. Waaw, léegi comme te liggéey bi loolu lay soxla, kon léegi kon mu ne la niveau de cache bii nii, bu dee man sama wàllu bopp, man chaque jour dama koy bàyyi mu nekk 8. Man moom lu mu gën a gaawee rek gën maa arrangé, dama koy bàyyi mu nekk 8. Mais teewul am na ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi mu nekk 4, am ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi mu nekk 3. Am na sax ci foo xamante ni tey jii lu ci mel ni conception web et interface utilisateur bi, bu fekkee ni moom laa bës, moom moo lay tànnal li nga xamante ni mooy niveau de cache am. Waaw, lan moo tax nag ñu ne la ñu andi ñett ñii nii, masalan andi la conception web ak interface, andi la par défaut photo, andi la dimension de pixel, ah yii yëpp li tax mu andi la ko, am na lu tax mu andi la ko. Parce que bu njëkk bi dane la bu fekkee li ngay liggéey daa nekk loo xamante ni lu tuuti la, daa nekk loo xamante ni nekkul lu diis, comme par exemple daa nekk loo xamante ni business card la, yaa ngi dégg, bu fekkee business card la, nga bës conception web et interface bi mooy doon loo xamante ni mooy gën loolu li gën ci yow. Wala bu fekkee ni sax da ngay defar interface boo xamante ni pour internet la, pour end user, pour nit ki mun koo gis rek, kon boobaa mun nga bës kii nii, nu mu tuddati, conception web interface. Looloo tax moom mu defal la niveau de cache, mu def ko moom mu nekk 2. Mais bu fekkee nag li ngay liggéey photo lay doon, photo ngay def montage, kon boobaa lu gën ci yow mooy nga bës lan? Par défaut. Soo ko bësee moom gisoo photo moom 4 la ko def. Yaa ngi bu mujj bi mooy dimension de pixels humain bii nii. Bu fekkee ne mooy li ngay liggéey day rëy, lu ci mel ni genre calendrier, lu ci mel ni genre panneau de publicitaire, bu fekkee yooyu la, mooy nga bës fii, mooy doon li nga xamante ni moom mooy doon li gën. Soo ko bësee moom mu defal la ko 6. Mais nag man, comme ni ma la ko waxee sànq, man chaque jour man dama koy bàyyi muy nekk 8, parce que man sama liggéey mun na nekk lu nekk, mun na nekk panneau, mun na nekk calendrier, mun na nekk couverture téere, mun na nekk couverture livre bokk, mun na nekk carte, mun na nekk lu nekk. Looloo tax woon ñun man boog li ma koy bàyyi mooy 8. Mais li gën mooy yow xoolal la dal sa xel nga defal ko. Lu mujj nag mooy utilisateur, mooy utiliser un processeur graphique. Loolu noonu lan la si jublu? Mooy bu fekkee tey jii sa carte kii, carte moniteur, sa moniteur carte bi, bu fekkee ne tey jii wàccul ci machine bi, kon fii du fonctionner, kon fii du fonctionner. Te fii su fonctionné wul mooy kon 3D bi kon doo ko mën a utiliser, doo ko mën a utiliser. Waaw, léegi kon lu gën mooy chaque jour kon fexeel rek ba sa CD bi nga xamante ni moom mooy ànd ak machine bi, nga xamante ni moom mooy ànd ak carte mère bi sax laay wax, kon di nga koy mun di installer chaque jour. Ndax lan? Ndax ngay mun di utiliser lan? 3D bi nga xamante ni moom moo nekk foofu ci kaw. Yaa ngi gis fii nag dina la wax tamit sa kii bi mooy sa façon processeur bi ban la. Mu ne processeur graphique détecté, mu wax la ban façon la ak ay performance am ak wala yu mel noonu, yooyu yëpp mu kii ko. Soo ci paree nag nga bës lan? Ok. Ginnaaw ba nga bësee ok, mooy kon léegi def nga changement bi. Moom tamit comme ni ñu ko defee woon sànq, noonu lañ ko war a defaatee fii. Mais fii xam naa ne instant bi su ma bësee, su ma ko tëjee pour mu tëjjiwaat, mun na jëlaat ci man temps bu temps tuuti. Léegi kon mun naa bësaat créer rek, créer waat beneen kii. Mooy comme ni ma ko doon waxee sànq, li ma ne woon nañ ko bàyyi mu nekk lu mujj li, te incha Allah moom mooy nekk lu mujj li ci leçon tey bi, mooy nan la ñuy changer couleur bi nga xamante ni moom mooy sama interface. Interface tey bi su ma bëggoon changer couleur bi, nan laay def? Am naa ñetti yoon nag yu ma mën a jaar pour def ko. Yu njëkk ci yoon yi mooy damay ñëwaat même édition. Édition, su ma ñëwee, am na fii fu ñu bind préférence, ah, préférences, am naa fii fu ñu bind interface. Interface bi moom laay bës. Su ma bësee interface, da ngay gis daf may andil même fenêtre bi nga xamante ni sànq andiloon na ma ko. Yaa ngi gis, soo xoolee fii ci kaw, man moom nu mu gën a leeree rek gën maa arrangé. Am na ñoo xamante ni nan diggante mooy bu mu leer lool wala bu mu gris lool. Am na ñoo xamante ni na nekk gris foncé. Am na ñoo xamante dañ ne sax na dem ba nekk lan? Gris bu daanaka ñuul daal. Waaw, na foncé lool. Mais nag li gën chaque jour mooy par défaut moom nii lay mel. Lii mooy défaut bi. Su la neexee nga bàyyi ko mu clair tuuti, su la bàyyi neexee tamit nga bàyyi ko mu weex tuuti. Man moom nu mu gën a weexee gën ma arrangé, looloo tax moom laay faral di utiliser. Kii mooy premier yoon bi nga xamante ni moom ngay jaar. Deuxième yoon bi nag fan la? Deuxième yoon bi mooy da ngay ñëw ci espace de travail bi ak fu mu munti doon, ah, nga bës clic gauche, kii droite, clic droite. Soo bësee clic droite, da lay andil lan? Mooy ñeent yi nga xamante ni moom la wanoon, moom la la wanoon fee sànq, ñoom ñoo nekk fii. Daa am fi par défaut, am noir, gris foncé, am gris moyen, gris clair, am lan?
Kii personnalisé. Bu dee personnalisé bi moom, soo ko bësee moom mooy xool couleur bu ko neex mu andi ko, te en général couleur bii lay doon, couleur bleu bi, façon bleu bi moom lay andi. Tey ji su ma bësee personnalisé, gisoo mu andil ma couleur bleu. Mais bu fekkee damaa bës clic droite, damaa cliquer droite ci souris bi, ma ñëw ne ko lan? Sélectionner la couleur kii personnalisée. Bu fekkee moom laa bës, daf may andil lan? Kii bi nga xamante ni ci laay mën a tànnee couleur bu ma neex, mooy sélecteur de couleur. Moom mën naa ñëw tànn fii couleur bu ma neex, moo xam bleu foncé wala bleu su rouge, jaune, ah, wala couleur bu la neex daal, wala vert, yaa xam daal lu la neex mun nga ko tànn. Mais chaque jour la gën rek mooy lii nii sooy kii mooy, waaw, su ma tànnee couleur ba pare ba bës OK, day gis ni day andi couleur vert bi, daf ma koy andil fii. Mais fii li gën chaque jour mooy bu ko bàyyi muy jël beneen couleur bu bokkul ak couleur original am, couleur défaut bu ko bàyyi mu day koy bàyyi rek daal muy jël couleur défaut, moom mooy doon li gën. Léegi mën naa bës right clic ci kawam wala clic droite ne ko lan? Par défaut, pour mu delloo ko nu mu meloon défaut. Ñetteelu yoon bi nga xamante ni si lay mën a jaar, bu fekkee ne da ngay soo kii outil dégradé. Outil dégradé, soo xoolee ci biiram, suñ bësaate ci am na fii bu ñëw outil lan? Pot de peinture. Outil pot de peinture boobu, su ma ko tànnee, su ma ko bësee, ma bës ci kaw couleur bu bleu bi, ginnaaw bu ma bësee ci kawam, daf may andil tamit mooy sélecteur de couleur. Ma tànn couleur bu ma neex, masalan mu nekk violet wala mu nekk mauve, ma bës OK. Su ma ñëwee bës majuscule, yaakaar naa su ma ñëwee bës majuscule, bës ko benn yoon, bës ci kaw espace de travail bi, jël na couleur boobu def ko nan? Def ko ci espace de travail bi. Mooy comme ni ma la ko waxoon sànq rek, lu gën mooy chaque jour nañ ko bàyyi mu nekk par défaut, loolu lay doon li gën. Waaw, ñi mooy ñetti yoon yi nga xamante ni si lañuy jaar pour mun a changer kii bi, pour mun a changer couleur interface bi. Léegi nag conseil bu ndaw bi nga xamante ni moom laa amoon pour wax ko tey mooy programme yi nga xamante ni ñoom ñooy graphique wala programme Photoshop wala programme graphique, ah, ñoom dañuy soxla ay muwasafaat, dañuy soxla bokk ay, dañuy bëgg daal machine bi nga xamante ni moom ngay yor mu nekk bu am qualité, bu am qualité. Lu mu tuuti tuuti ne ñeent yi daje ci machine bi nga xamante ni moom nga yor pour sooy utiliser graphique. Bu njëkk bi mooy sa processeur na gaaw, bu mu nekk processeur boo xamante ni daa yéex. Processeur bi na nekk processeur boo xamante ni bu gaaw lay doon. RAM bi tamit lu mu gën a yaatoo gën a baax, 8, 16, 4, 2, mais su weesoo 2 moom day gën a yéex. En tout cas daal lu muy gën a bari, performance bi di gën a baax. Ñett bi mooy disque dur bi na am espace bu yaatu, parce que sax nee nañ la bu fekkee sa disque dur 15 gigabytes moo ci des, même soo si wàccee programme ba mu wàcc, programme du liggéey comme nu mu war a liggéeyee. Loolu tamit mooy waral mu lay andil ay messages yi nga xamante ni ay erreur lay doon. Ñeenteel mooy carte moniteur bi, mooy carte kii bi, carte moniteur bi. Waaw, dañuy soxla mu nekk boo xamante ni day am performance, boo xamante ni day yaatu lool. Loolu nag dina nekk loo xamante ni lu baax lay doon. Waaw, li moo nekkoon suñu première leçon tey bi. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen wax ni bu leen fàtte, comme ni ñu ko waxee woon sànq, ngeen abonné ci chaîne bi incha Allah, bës cloche bi. Waaw, yëpp incha Allah, virus bi nga xamante ni moom moo nekk, moom moo lëmbee àdduna bi, Yàlla jëlee ko fi nu mu gën a gaawee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.